Lan moo tax ñu jox la 10 millions yooyu? Parce que da nga leen xola, da nga leen doon chantage, parce que ñoom dañoo ragal réseaux sociaux. Iliman Lam yëkkati 10 millions jox la, heure boo banquee tëggal leen. Léegi nag réew mi fa tubaarikàlla, ñaari boy yi yor ko, ñaari boy yi ñoo toog, ñaari boy yi toog. Ibu ndafa ne pew pew seeni affaire kale, ñii ñu tëj seeni compte, kenn joxatu la. Mais bañ lay jox kenn mësulaa dégg. Heure boo mësaana siif ñu noq la 5 millions, 10 millions nga toog. Te ñoom loolu dañ koo def ci seen coobare, waruñu la woon a jox dara. Ñu jékki saay téye seen loxo, nga ñëw ci TikTok bi di daanu ay crise. Ku nekk nga bëgg influenceuse yi jàppale la. Te man bu ma tuddee ci influenceuse kala naxa, bu ma waxate influenceuse, man du ma influenceuse, man ku wéet laa rek di wéttaliku. Mënoo leen a bàyyi waxi influenceuse. Influenceuse da ngay influencer kenn. Man su may influencer, kan laay influencer? Influenceuse yoo xamante ne ci appartement la ñuy dëkk, benn néeg, salle douce. Influenceuse yoo xamante ne tubaarikàlla auto chinois la ñu yor ci ngurum kuñ cong cong cong. Influenceuse boo xam ne da ngay xëy bëgg loo dépense sax doo ko am. Influenceuse yoo xam ne da ngay xëy bëgg loo lekk doo ko am. Man bu leen ma dugal ci seen bassesse yooyu, man du ma influenceuse, man ku wéet laa rek di wéttaliku. Mère célibataire bu nekk ci réew mi stressé wu di tàllaay fam di wéet di wéttaliku. Ku ne xam na ne ba Macky demee ba tey daa metti ci caga ji. Yaa ngi dégg? Ku ne xam na ne ba Ibu demee ba tey caga ji neexleetuñu. Fii laa toog naan alerte, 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 alerte. Almadi fi mu toll dafa bëri ay appartement yu fray, parce que ña dëkkoon ca appartement ya léegi ñenn ñaa nga dëkk Nengaleer, ñenn ñaa nga dëkk Sébi Xotaan, ñenn ña nga nekk Almadi 2 Kër Massar, parce que les locations de l'heure. Ña dëkkoon fa tubaarikàlla cité virage léegi ñu nga dëkk Yëmbal buum Arefaatu Lawbe. Yaa ngi dégg? Amatuñu ku leen fayal location. Mama Jaata sama waaju, nuyu naa la. Man caga bii ngay dugg ci man, yow dootoo ma mentionné ti, dootoo ma tuddati. Man ay aide moi détesté nekkuma ci, man ay cogneuse de tête nekkuma ci. Man dëgg rek la Yàlla bëgg. Dangaa nekkul ci dëgg. Ku la supporté, supporté na naafeq, supporté na duulkat. Ñi lay supporté, tegal leen këyit ci table bi. Sa nawle bi génn na këyit dépressif, li muy def moo ko tey. Ndax démb bi mu yuuxoo ba jaxase sénégalais yi, man mii démb dañ maa saaga ba sonn, te coowam li sama yoon nekku ci. Léegi saaga yiñ ma saaga nag moom laay récupérer, fayu ko ci moom. Démb dañ maa saaga. Démb bi mu yuuxoo damay xaru, ñu daal di koy tegal benn musique ci suuf, tandanana yuwulaale janjara yuwulaale la yu janjara Allah, daal di koy defal noir et blanc. Dara safu ko ci. Bi mu paree dafa dem solu, dem def yaa xam bu kii naan day safar, yéeg ci laay fi di kaf di ree. Nga foog nga ne yow ko am naqar, est-ce que dina yéeg ci ay live di détaillé te naan maa ngi dem safar? Parce que atteindre na objectif am. Démb xolam neexul parce que tribunal ba dañ ne ko man akamaa yàgg a xam vérité bi, damaa toog rek noppi. Ba muy jógee démb la jógee ci tribunal ba, te ba mu fay jógee man la mu fa jëlee xam naa ko. Xam na ne amul ndam. Même bi muy toog naan victoire, moom xam na ne woon sax amul victoire. Même bi mu fiy ñëw ñu naan am na ndam, non. Ba pare les sénégalais yi dafa am ñu bête bête bête, on peut être bête. Man du ngeen ma mën a bëgg, man du ngeen ma mën a bëgg, parce que man ak yéen yamuñu nu ñuy xalaate. Déedéet, man du ngeen ma mën a bëgg parce que man nit laa te damay xalaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Man kenn mënu ma jàpp ci émotionnellement. Man affaire victimisé wi kenn mënu ma cee nax, parce que Yàlla damaa may, damaa xam nit. Man du ma te, man du ma mës a bëri soppe. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, du ma bëri soppe. Moo tax ñu naan damaa soxor, dama iñaan. Soxoruma de, parce que yéen ñii nii di jooy nii di victimiser wu. Parce que yonent bi bu caméra bi fayee nii dañuy commandé tubaarikàlla ci kee jatu kii jatu, c'est bon. Caga ji laa leen di wax de, buñ ñëwee ba yuuxu ba dëbb TikTok ba mel ni bëgg a jóg suul, buñ paree dañuy woo jatu c'est bon, mu servir leen ñànkatang bu fet. Ñu def ñaari façon soble, soble bu ñu xuuxal ak soble bu dee nii ba dekki, ñu teg ko ci cercueil, def suul, def bëgg def gàmbaas, toog añ.
Ba pare di xool TikTok bi lu mu joxe, dof yi taalal leen panel. Waaw, dafay dee. Dama kuy xaru dina tàggoo, xaru kay gaaw na. Caga ji kenn bëggu cee xaru. Caga jee gën a bëgg belle vie. Caga jee leen gën a bëgg belle vie. Chaque jour nit ne leen damay xaru te musoo leen koo gis mu xaru, ñoo leen gën a bëgg belle vie. Kon nag il faut ngeen yeewu, ngeen génn ci manipuler yi ñu leen di manipuler. Nit ki boo koy défendre danga naan ko de indil sa preuve. Nit ki boo koy défendre danga naan ko indi sa preuve. Yow koo xam ne waxi kese, buñ nee la tegal kayit, amoo kayit goo teg. Yow kay indil say preuve. Sa nawle bi ni mu indee ay preuve am, indeel say preuve noonu. May wax ngay jox sa bopp importance, te noonu la mënee duul bu toogee di joxe boppam importance. Naan da mel ni nit ñi dañoo am jotam. Kii kenn amul jotam, barki salaatul faatiya kenn amul jotam. Ku yoroon alalam la rek perte. Dangay xool ñi nga dimbali nga wax ak ñoom, mais man loolu man dooma ci boole parce que munuma laa, man musuma laa lekkal sarab ndayam. Est-ce que yaa ngi may dégg? Damaa dimbali ay nit ñu wor ma. Da ngay dem ca ña nga ko sekkaloon, ca caga ja nga daan demalanteel di dikkalante di yëkkati sa alal di leen ko jox. Demal ci caga jooju nga wax sa naqaru xol, nga lijjanti ko ak ñoom. Mais man sama tur boo ko tuddatee, barke Sëriñ Fàllu, dootoo ko defati. Boo ma tuddatee midi une heure ma génn wax la ay bal. Te fi mu toll nii waxaguma la dara, génnal ci man, dama la bax, dama la bax. Man munoo maa xas, amoo dara. Ta yàgg ngaa taal sa live di ma ci gaaruwaale, ma ne pat, parce que boobu man maa la bëgguta, man maa la ignoré. Gaaruwaale nga fii ba sonn. Man importance bi ngay jox sa bopp man nekkuma ci. Man fu ma bëgg a dem dem, soxla bu ma am faj ko, lebu ma ñaanu ma. Je vis avec mes propres moyens. Dunduma maatu vu, maa ngi def li ma mën, wax lu ma mën, bu ma tëddee nelaw. Nekkuma ci condition de kenn. Li ma am laay sol, li ma am laay lekk. Kon yow yabaate gi nga yabaate ba tax heure boo amee sa dans la merde nga ñëw naan rox dañ leen a fay 300 000, dañ leen a fay nena nii ak nanana. Li ma am ci ay terrain, boo amee ay terrain lekkal mu rees ak say mbokk. Mais sama tur moom danga koy bàyyi, duma la wàcc. Sama tur danga koy bàyyi. Yow man dootoo ma tudd, dootoo ma tudd. Ndax ba ngay nekk fa tubaarikàlla mbay wëndeelu junior di yëg ci soirée yi di baatare, ñu naan la tubaarikàlla balde banna ko watu wanna ko waadu ko accutaa ko ko accu kumbataa ko ko welli, ngay maye say billet di maye. Balay Pape Diouf di way naan la balde banna sama xarit nga, ngay maye si fa tubaarikàlla macha allah di la ko tuddee, caga ji di la wër ak ubbi gi ngay maye. Nga nekk fa tubaarikàlla macha allah noos di toog ak caga ji di dajji say runaar ak say baylees ak say jag dañel di wër soirée woo soirée, nga ne fa naam daraame maa ngi nii, lekk sa xaalis noos ba mu neex, di toog ak milliardaires yi, di toog ak millionnaires yi. Ñu lay invité ci plateau yi ngay wax naan je suis une femme modeste qui je le livre Katoucha. Yaa ngi dégg? Boroom mbaam, boroom mbaam lay àndal. Man booba man maa ngi laab sama meer yi, boobu maa ngi sama meer yi di leen laab, di leen kuus, di leen puudar. Kon nag tey doo noos sa noos ba mu ñëw, Yàlla def ma toog ci TikTok bii di fo, di ci ambiance ba Yàlla may ma ci tur. Te nag bien clair, bu ma woowee te influenceuse, man duma influenceuse, influencé wu ma benn doomu sarab ndayam. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ku wéet laa di wéttaliku ba ma booleete ci sa ay waxu ay influenceuse. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga fekk ma may laab samay mère au calme, nga fekk ma may kuus samay mère au calme, nekk ci sama jàmm. Nga ñëw naan ku waxul complice nga, ku saaga ba pare. Kaay ma wax la li muy def ak a koo xam. Nee na dafa ñëw def cri de cœur am ba pare di bañ ko ko récupérer, naan ku saaga complice nga. Nee na day jël nit ñi di leen dóoralante cogneuse de tête. Da nga foog ne li ngay def man nanduwuma ko. Ku saaga complice nga, ku wax complice nga. Yoo, buñ ma ketalee damay dee, damay hoo. Ñun caga ji xamante nañ ci sunu biir. Yaaya booy, demal nga naan ndox nga toog.
Ku bëgg a xaru du tàggoo. Man moom danga may bàyyi. Man sama apartheid dama koy xeex ba Winnie Mandela génn jox ma ko toog, wala Nelson Mandela jox ma ko. Man de ma part, parce que yabel gi dafa ëpp. Man sama apartheid, man Fall mii damay xeex sama apartheid ba Winnie Mandela génn ne ma am sa apartheid ngi nii. Man maay lijjanti sama bopp sans problème, maa koy lijjantil sama bopp. Dootoo ma mentionné ti. Heure boo ma mentionné ti damay tàkk ci sa kaw. Moo ma tooñ, moo ma tooñ de Seynabou. Yow li ngay wax dara du ci dëgg. Yow nga dóor sénégalais yi, use sénégalais yi, dof yi nga xam ne nekkuñu. Man sa coow boobu ba tey waxuma ci. Xam nga lu tax duma ci wax? Parce que dama xam ne duulkat nga, amoo dëgg te mosoo am dëgg. Maa la ko waxoon ba nga njëkkee génn wax laa ne la dangaa bànkati. Mayal nit ñi jàmm. Nit ñi jël naan Rox elle est très méchant. Man dofuma de, ñaar xam nañ waaye ñett xam nañ. Moom man li ma wax moom xam na ko moom bu baax, parce que damaa xam vérité bi, toog jàpp sama ñaambur. Damaa xam vérité bi, xam li xew. Man dëgg, man ku may rey ci dëgg nga may reyee. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Nekkuma ci affaire naa féq, nekkuma ci. Man bu fekkoon naa féq laa, dinaa ne kii kat xam naa ko ci lii mu nekk du dëgg, xaaral ma soutenir ko. Mais nekkul ci dëgg, ci ay fen la nekk ak ci ay caaxaan. Caaxaan baaxul, ay fen baaxul. Man Yàlla rek laa ragal te gisuma ko. Lépp lu may def rek Yàlla laa ciy xool. Ba ma xamee ne nekkul ci dëgg, duulkat bu toog la rek, bu perte, bu toog xaalisam jeex, muy jéem a dóor millionnaire yi. Aziz Ndiaye booy Géejawaay la, du ngaaka. Aziz Ndiaye booy Géejawaay la, du ngaaka. Iliman Lam moom dafa baax naturellement. Iliman Lam nit ku baax la, nit ku mën a dimbali nit. Moo tabax immeuble ba mu egg, dugal ci xale étudiants yi jóge ay Fuuta, Podor, Matam, ñu di fa jàng, ñu dëkk fa te fay gratuit. Nit ku baax la, nit koo xamante ne day jàppale bonne volonté yi. Réew mi nag neexut a waxee. Boo waxee baax baaxu nit ki, dañ naan la dangaa lekk ripaas. Moom moo la daan jox ba joxatu la. Waa Macky dem na, ñaari booy yee toog, dangaa war a comprendre. Xëy na peut-être situation am na meloon bu njëkk melatu ko. Nit da ngay am ngor, nga mën sa nit. Kan moo mën a yëkkati 10 million ak fi réew mi toll ne la am? Nit koo xam ne teraanga la la ji. Tubaarikàlla dem na, ñaari booy yi toog nañ. Ibu dem na, ñaari booy yi toog. Ñu commencé leen a sonal ci ay affaire impôt. Ñu am seen problème bu ñu war a lijjanti, lu leen te doy mbubb ak tubéy. Mais ba muy neex kenn déggu la. Wax dëgg Yàlla, 10 millions yooyu nga ñëw bureau jàmbur ñu jox la ko, ñun yëguñu ko woon. Ngay chantage, nekkoo ci dëgg, ngay xulleeku naan da ngay teree nit ñi wax. Eh, fii nit ñi dañuy wax ba mu neex. Génneel say preuve. Doo génne say preuve. Boo amee dëgg, génneel say preuve. Man maa la défier, da ngay génne say preuve. Amul waaw soutenir jigéen, cette femme elle est méchant. Eh, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Fii ku fooye sa ndaw sa mag réer la. Yaa caaxaan sa caaxaan fi mu toll, làmmeñ ngay mottalikoo ak ay duule ki ak ay fen. Génneel say papier. Amoo benn argument, amoo benn preuve. Wax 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 waa ba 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 bla bla bla, perroquet sauvage. Montre tes preuves, basta. Génneel say preuve. Boo génnee say preuve, man de mën naa dëpp sama veste ne la yow mi yow yaa nekk ci dëgg. Mais keroog ba cour de la xëy doo fi teg dara parce que nekkoo ci dëgg. Kon nag bu ñu amerde, mayal nit ñi jàmm. Man nag bu fekkee dañ ne la man sa nooy neex laa, bu fekkee man dañ ne la man sa nooy neex laa, Rox boo ko tuddee, parce que fi mu toll sénégalais yi dañoo nekk ci sa ginnaaw. Waa Rox boo ko tuddee du mujj. Eh, ku ma tudd ma laax. Eh, na la sénégalais yépp faral, na la sénégalais yépp jox bopp, na la ñëpp sampal ay panel. Sama sarab nday nawul ci loolu. Man boo ma tuddee maay xeex sama apartheid ba téye ko. Xale yabul, mag yabul. Man tollu ma fu sama moroomu jigéen di waxeek man, ma tëj sama làmmiñ noppi. Ku ma duul ma day la. Eh, du ma cogg, du ma martaatu kenn, aw ma complexe qui que ce soit. Li may jëriñ man maa koy liggéeyal sama bopp. Va te faire enculer, nique ta race, vieille chouette, vieille rococo, laide chose. Regarde-moi cette sale chienne, cette sale prostituée, cette ratée.
Je vais t'insulter propre même. Imbécile. Sapak. Tes noyaux. Langue noisute. Espèce de vendeuse de piment. Prostituée. Mon cul va. Espèce de gringaleuse. Le gringa. Gringaleuse. Dooma raam, dañ la wax man damaa ñàkk fayda. Dañ la wax man da nga gis ci man ñàkk fayda. Bii mooy ñetti yoon nga di maam lu ñu wax rek dañ leen a fay. Duñu wax ci sama problème, sa problème kenn du ci wax parce que duulkat nga. Sa problème kenn du ci wax, ku ci wax dangaa naafiq. Ñun caga ji xamante nañ ci sunu biir. Yow xam nga, man xam naa, aada moo xam na, ñun ñëpp dañoo xam. Moo tax ñu toog, dañoo xam ne duulkat nga. Ñun xam nañ la, xam nañ sa vrai visage. Moo tax nit ñi ci nekk nii di ci wax ay ngaaka lañ, mais nandite yi kenn du ci wax parce que amoo preuve. Man moom boo ma tuddee midi une heure ma génn dalaat ci sa kaw. Te man yi may indi fii nii di ko teg man ci table ci TikTok bi kenn amu ko. Yaa ma tooñ, dangaa foog ne man kër Oumy Ndiaye laay dugg, génn jaar kër Ayda Ndaxa, wiññeeku doog a ñëw toog. Na nga génn ci man, kuy sa mbokk na la wax nga bàyyi ma, te yow danga may bàyyi. Man mii danga may bàyyi, yow dootoo ma mentionné. Saytaane la, fumiste la, manipulateur la, dalay jël jëla dóor ci kaw nit ñi ñu lay saaga. Man nag ñi may saaga lijjantiwu ma ndayu loolu, mais yow mi ma tudd di ma sànni ci gémmiñu lu pour ñu saaga ma, yow laay récupérer sa ndey nga dégg ay bal di yuuxu, te li nga yuuxu eggu la fenn. Dangaa bëgg a ñëwaat, li nga bëgg a amaat ci sénégalais yi nga ko amee. Doo wax sénégalais yi dëgg, doo leen wax réalité bi rek te Yàlla tax. Doo wax sénégalais yi dëgg, nga continuer di leen nax. Sama terrain yi, sama lii, jaayal de, yor nga ay terrain, jaayal. Fi nga dëkk yaa ko moom. Di wane travaux jàmbur yi ak maçon jàmbur yi, génneel kayitu kër yi, luweel kër yi. Boo luyee nga jël ci salaire yi lekk. Nit kat boo yoree da ngay nekk au calme. Téléphone yooyu ñu sàcc, kenn musulaa sàcc ay téléphone. Yooyu yëpp say dil la, man lépp laa xam, toog jàpp sama ñaambur. Yooyu yëpp yow yaa koy tëgg pour bëgg ñu ne ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Iliman Lam ñoo yónni ay nit pour ñu kii. Yow importance bi ngay jox sa bopp kenn talu la. Réew mi nit ñi ñoo la talul, nit ñi dañ la talul. Yi ngay tëgg noonu di may sa bopp importance, nit ñi dañ laa talul. On m'a dit, on dit que nit ñee ngi topp sama ginnaaw. Yow kan moo tala topp sa ginnaaw? Yow kenn dalaa bàyyi xel, kenn dalaa bàyyi xel. Ña nga doon noosandool sa alal, ña lekk sa alal, lekk nañ la, bàyyi nañ la, dem nañ sa seen yoon. Waa léegi ñun caga ji nga xamante ne 2000 lañ doon encaissé, lan moo ci sunu yoon? Ñun ay caga banlieusard lañ. Yow caga VIP yi nga daan àndal, ñun 2000 lañ daan encaissé. Ñun ba ñuy encaissé une heure de temps 2000, yow boobu yaa ngi encaissé une heure de temps peut-être 1 million, yaa ngi nekkoon dans le tour des milliardaires. Ah, xale yu góor yi ko doon di lekk nañ génne, animateur bi na génne lim jot a lekk, na animateur bi génne lim jot a lekk, na woykat yi génne, fëggal Pape Diouf mu génne, na Waly génne, na la ñooñu dimbali, na la ñooñu dimbali. Ba nga yoree sa xaalis ñoom nga ko jox. Waa na mannequin yi génne, ñoom Adja Diallo nga daan àndal ak ñoom Oumy Ndiaye, ñoom Adja Diallo nga daan àndal ak ñoom Oumy Ndiaye. Lan lañ daan wax? Baldus doomu ndeyu umu provocation, Baldus doomu ndeyu ay Ayda Ndaxa. Yaa ngi dégg, nga jógeeti ca ñoom umu dem ca ñoom Adja Diallo di ànd ak ñoom. Waaw, ba nga jógeeti foofu dalati ca Biisu Ngoone, groupe bu ne nga ànd ak ñoom, groupe bu ne nga ànd ak ñoom. Waaw, ba nga fa jógee di fréquenter ñoom Collé Faye. Waaw, parce que boobu c'est le high level. Boobu ñun mosoo ñoo nawloo.
Ñooñu nga daan àndal, ñoom umu provocation, ñoom ko Kolle Fay, xale yooyu, ay ñoom Amina Ñaan, ay ñoom Masira. Yaa ngi dégg? Ñooñu nga daan àndal di wàccendoog ñoom di toog. Bàyyi ma ay da baay sax après la, mais ba muy yor dëgg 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 daawul ànd ak da baay. Bi muy ñëw ci da baay boobu fekk na la Bagdad est très chaud. Nga fowe sa alal. Yaa ngi dégg? Yàlla teral la, nga fowe sa alal. Waa naan je suis Amina Paris, ay ñoom Rugi Diallo, ñooñu nga doon fréquenté, ay ñoom moo géet. Waaw kay, di dem Amérique, moo géet jox la carte yi ngay def di dindi, naan ko indil njole, ngeen nekk ca bato ba. Maa ngi koy fàttaliku, ngeen nekk ca bato ba. Moo géet naan I am moo géet, you know what I'm talking about, you know what I say, no you am. Moo géet def costume bu soxor di mel ni lay sàngara, yor benn kaan. Modou Lo def costume bu xat, barki Serigne Touba Mbacke laa wax, di mel ni lay sàngara ma nekkoon ca ñoom saa neex, daa di yor kaa kii bi nii, cigarette kii bi. Yaa ngi dégg? Daa di yor cigarette bi. Moo géet bu leen di may day sànni xaas bi, ngeen sëgg di for, naan na làmp yi tàkk. Ayam moo géet xaas bi da koy tuur, ngeen di for nii di mel ni ay esclave, ngeen dar ko. Tabako gannaaw tabako la doon def, def costume duudu yaaykat yi, bu yaramam tàngee mu teg ci tol Pedro tengaado. Luy loolu ngeen di yéeg ci bato yi, ñu naan tey Washington la, bu sekki cob nekk ca ginnaaw. Ah, le président tey Washington la, ah, tey dafa ñëw Washington. Nga nekk ca kaw di def di bindi, Sankara Mbay nekk ca ginnaaw, nga yor carte ya, ñu naan hee moo gét doomu ndeyu Baldouche. Nga yor carte ya di jaagar jaagire, njole ñëw naan I am gone, you know what I'm talking about, you know what I'm said, the gone, the yeah yeah yeah. Yaa ngi dégg? Di jël ay jet privé di yéeg. Ñun boobu ñu ngi fii di laab suñu tubaab yi, ñun boobu ñu ngi fii di laab suñu meer yi. Njole ñëw, Aïda Samb ñëw, ñëpp ñëw, ngeen di yéeg ci jet privé yi, di yéeg ci yacht yi, ngeen di révéloo xale yi, ñu naan boroom dëkk bi. Nga yor carte ya di jaagar jaagari naan moo gét na kii ñëw, ku la neex moo gét ne waa, ku la neexul ne nga ne du ñëw. Yaa daan defar contrat yi fii, yaa daan xool artistes yi. Boo kiyee nga ne allo Njole, Njole ne la waa, mu ne la oui, toi tu vas partir am Amérique, oui, tu vas partir Amérique. Njole ñëw, nga ne waa ok, moo gét ne la choisir artistes yi, ngay choisir what happened in Las Vegas, what happened in Las Vegas. Njole naan what happened in Las Vegas. Yaa ngi dégg? Des fois caméra bi bu la tiimee nga mel ni kuy daw caméra bi, ñu naan y a un grand homme, chaque un grand homme y a derrière stay in Las Vegas. Ñu naan y a un grand homme, y a une derrière une grande dame. Déggoo ma de. Waaye léegi yow li nga dund noonu lépp nag ci neex-neex, ñun dunduñu ko vraiment. Wax dëgg Yàlla, moo gét jox la bopp di jël xaalis ba di tuur ngay for. Des fois moo gét dénk la xaa kii bi, saag bi. Man caga bi yow yaa ma mentionné, yow dootoo ko defati, dootoo ko defati, dootoo ko defati de. Yaa ma tudd, yaa ma mentionné. Tey ngay dégg ay bal yàgg nga maa tudd, ma ne pat. Fi mu toll damaa yeewu démb, damaa amoon xew-xew, ma ñaf na ndeyam jeex. Maa ngi nii takku, weekend lañ jëm.